أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi jël nuyoo bu tedd di ko jëme ci bokk yi fi teew yépp ak mboolem kuy topp jataay bi, di ci jiital njabootuk Cheikhul Xadim gi fi teew te Cheikh Mouhamadul Mourtada nekk ca bopp ba, jiite itam délégation Touba ci kanam ak mbokk yi bàyyi ko Touba yépp. Di nuyu jabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Moustapha Amdi Fall, di kenn ci njabootu Cheikh Modou Fallou Fall, ñu teg nuyoo bi ci loxoom ak ñi fi teew ñépp. Di nuyu jataay bi itam, di ci beral nuyoo sëñ Moustapha Guèye, di ko jaajëfal ci taxawaay bi. Mel na ni soriwaay bi moo tënk ñu bari, waaye ñi am yéene yi dox seen kóllëre ak moom yaatu na lool. Ñuy jokk jataayu yaatal xam-xam bi di ko jaare ci moom. Di nuyu mboolem lislaam yi, waa fondation Tanwir, ñoom sëñ Xaadim Lo ak sëriñ May Jeng. Di nuyu Oustaz Mouhamad Lamine, di nuyu mboolem ñi ñu bokkal jataay bi. Nuyoo yooyu yëpp, ñu jël nuyoob dëkk bi nag teg ko ci loxob sunu sëriñ, muy sëriñ Saaliw Mbàkke moom sëriñ Saaliw Touré ak soxna Mbenn, di sunu wëllëre, di kenn ci ñun. Mu mel ni mbokk yi dañoo waxoon ni suñu dikkee nañu waxtaane naka lañu mën a jëfandikoo li nga xam ni mooy réseaux sociaux yi ngir yaatal wooteb sëriñ bi. Kon ci biir waxtaan wi mel na ni dinañ ci taxaw ci ay tomb yu am solo, mooy li nga xam ni mooy woote bi nga xam ni Cheikhul Khadim doon na ko woote lislaam. Ana woote boobu mooy lan? Dinañ taxaw tam ci solo woote boobu, dinañ taxaw ci woote sëriñ bi ci boppam, soog a ñëw ci naka lañu mën a jëfandikoo réseaux sociaux yi ngir yaatal wooteem bi nga xam ni moom la ñu bàyyeel. Ku nekk xam na ni woote ci lislaam moom la arab di wax ad-da'wa, moo di woote. Loolu nag duma guddal jataay bi ci taxaw ci maajim yi ni ñu taarife baatub woote, lu mel ni as-sihaax, wala nga dellu ci lisaanul arab bi Ibni Manzour. Mboolem maajim yooyu yépp kenn ku ci nekk indi na ko, waaye du soree rek ak li nga xam ni mooy mustalax bi nga xam ni ñun moo ñu amal solo dëggantaan, te mooy woo nit ñi jëmaleen ci dëgg, te mooy Yàlla suñ borom, ngir ñu wéetal ko, waaye ngir ñu jaamu ko. Woote ci lislaam mooy feeñal taarub lislaam, waaye feeñal ngëm ba Jëmmi doomu aadama yi mën koo topp. Woote ci lislaam mooy digle lu baax, tere ab safaan. Woote ci lu baax mooy fàttalee ak yeete ak teg nit ñi ci yoon wi nga xam ni moom la Yàlla bëgg. Woote ci lislaam mooy laabiire ak wéral lu penc mi jàpp ni dafa wér te wérul, wala lu penc mi jàpp ni wérul te daa wér. Woote ci lislaam mooy jottali kóolute gi Yàlla joxoon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma undila ilayka min rabbik. Atteem moom woote ci lislaam fardu kifaaya la, li ñuy wax farata la joo xam ni su ko ñenn ñi taxawee dana wàcc ñi ci des. Su amee ñuy gindi jullit ñi di leen toppatoo ak di leen taxaw, day daal di wàcc ñi ci des ñépp. Waaye nag ñi ko mat sëkk lay doon mu soog leen a wàcc. Waaye woote dana jóge ci fardu kifaaya jëm ci fardu ayni, mooy farata joo xam ni kenn ku nekk dalay war. Jamono boo xam ni aw ñaawteef dafa tasaaroo, li nga xam ni mooy ab safaan mat sëkk, matale sëkk jamono, bu boobaa jullit bu nekk da koy war a taxawe ci taxaw goo xam ni kenn waru ko caa mën a wuutu, ndax farata la. Suñ boroom moo waxoon ni wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri, na ne ci yéen ñoo xam ni mbooloo lañ moo xam ni dañuy taxaw di yee nit ñi, di leen jëme ci lu baax ak di leen ca woo. Ñooña nag buñ ko taxawee mate ko sëkk, day wàcc jullit ñépp, waaye buñ ca néewee doole jullit ñépp lay war. Waaye mu mel ni am nay li nga xam ni mooy ay façon. Am na li ñuy tuddee daawa jamaaiya, mooy woote boo xam ni nit ki koy def ci mbooloo la koy defe. Dafay organiser ay conférence, di woote ay bis ni ko sunu sang su baax si di defe, fexe ba ñépp daje, ñu wax leen lu leen di jariñ, teg leen ci yoon woo xam ne buñ ko wàccul am ci li ñu bëgg. Xutba yi àjjuma yi ak daje yeeg yooyu yépp ci lay dugg. Waaye am na lu ñuy tuddee daawa fardiya, mooy kenn ku ci nekk am responsabilité boo xam ne yaa koy yëg ni dama war a yaatalal lislaam liggéeyam bii ba àggale ko foo xam ni kawe na njort. Am na li ñuy tuddee ad daawatu bil qudwa, mooy nit ki jàpp ni moom mënta waar nit ñi, mënu leen a wax lum dégg, ndax moom xam-xamam matewu ko, personnalité matewu ko, waaye mën naa defar jëmmam ba ku ko gis naw lislaam. Loolu bokk yi woote la. Boo ko dee def di sellal sa jëmm, fexe ba koo jëflanteel doo ko nax, fexe ba doo jël alali jàmbur lekk ko, doo trahir kenn, doo wax kenn muy deñ. Ku la gis mën naa jekki-jekki daan ni la yow loo doon, foo bokk, yóbbu ma ci li nga doon, ndax li nga doon doy na ma. Kon loolu mooy woote ci anam goo xam ne royukaay la nit ki di doon. Mbokk yi, woote am na lu ñuy tuddee ak daawatu bi tadwin, mooy nit ki xam ni yii ma waxoon yépp mënu ci dara, wala mën na ko sax, waaye mu boole ko di bind. Bind anam wut woote la, ndax ku nekk xam na ni bindukaay jamono yi jàpp ni na lool. Bind mu tasaaroo, bind mu dem, bind mu daj àddina. Loolu anam googu nit ki mën na cee woote.
Nga xam ni loolu may wax lu yaatu la. Bu njëkk dañ daa bind ay téere, ñu dem ba yàgg di enregistrer ay cassette. Ku mel ni sëñ Sambay, yàlla na sama borom gën a yokk ay leeram. Sëñ Abdourahman bi ñuy nekk ci cassette yi di génn ci wàllu cassette jëm ci wàllu CD, jamono yooyu ak MP3, gis nga ab wooteem ni mu tasaaroo ba nga xam ni jàngal na ñu bari ñoo xam ne mos leen a gis. Ñu bari jeexal nañ ay téereem wala téere sëriñ bi te mosuñu koo gisee ak moom. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Ñu dem ba ci kanam réseaux sociaux yi tàmbali di juddu, loolu dinañ ci ñëw ci kanam, waaye dafay dugg ci xeetu woote boobu. Waaye itam am na lu ñuy tuddee maqaasidu daawa, mooy nit kiy woote ci lan la war a woo nit ñi. Nit ki wërta woote rek ngir ni man li fi sama maam bàyyi woon wala ñun askanu nàngam lii lañ xam. Déedéet, liggéeyal lislaam bu wér a wér moo la war a tax a jóg. Amul sa baay daa nekkoon nii ak loolu ba tey baax na nag, baax na, waaye Yàlla boo ko xamee da ngay futtiku jaayante ak moom. Moo tax fi nga war a njëkk a woo nit ñi mooy jëme leen ci dëgg, ni ko Cheikhul Xadim waxe woon: xarajtu bi fadlillahi min kulli baatilin, foo jëm mu ni ilal xaqi wal imaanu billahi yarsaxu. Nga xam ni woote bi ci dëgg la war a jëm, waaye woote bi itam dafa war a jëm ci siraatul mustaqim, mooy yoon wi nga xam ni mooy yoon wu jub wi. Ndax su borom dafa rëdd aw rëdd daan ni fii la, feneen fu ngeen topp nag bu ngeen yegsee ci man ma jëflante kook yéen. Wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu, waaye yeneen yi bu leen ca jaar. Beneen bi itam mooy Yàlla ci boppam te moo ëmb lii yépp. Yàlla mooy dëgg, mooy siraatul mustaqim, mooy lislaam, mooy lépp. Loo ci woote rek ci yooyu jëmale nga ko ci suñ borom. Moo tax Sëñ Tuubaa naan siraati siraatul mustaqimu alladi usimna min al akdaari kal maydi wal ghashi, ci xasid ak limaahin bashirin, di wane ni wooteem bi ci yoonu jub bi rek la ko jëme, mooy yoonam mi di siraatul mustaqim. Woote ci jëmale ci suñ borom ban solo la am? Am na solo gu mag a mag, ndax suñ borom daa wax ni wootekat yi kat ulaika humul muflixuun. Aaya ji ma waxoon sànq noonu la daanoo, damay bañ a jël waxtu wi. Mooy ñii di woote ci dëgg teg ko ci yoon, ñooñu kat ñooy way taxe yi. Waxaat ni itam wa man axsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila saalihan wa qaala innani min al muslimin. Suñ borom ni ana ku gën a rafet jëf ak i wax ki nga xam ni daa woote jëme ci Yàlla ba noppi jiitu ca nit ñi di jëf-jëf ji yiw. Waxaat ni itam seen déeyante ngi ngeen di déeyante dara lu baax nekku ci lu dul ku digle ab sarax mbaa mu digle aw yiw mbaa mu yéwénal ci diggante nit ñi. Waxaat ni itam yéen xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen a gën ñépp, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Ñu ne ko waaw, mu ni waaye nag dafa am charte, taamuruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar, da ngeen di digle lu baax tere ab safaan. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni naddara allahu rajulan sami'a minna kalima fa ballagaha kama sami'aha fa innahu rubba muballighin aw'a min saami'in. Yal na Yàlla dimbali waajoo xam ne dafa dégg ci ñun ab baat rekk, Jottali ko comme ni mu ko déggee. Daal ni rubba muballighin aw amin saami'in. Waxaat na feneen ni tam ballighu anni walaw aaya, jottali leen ma donte ab aaya la, donte baat la, donte lu ndaw a ndaw lu ngeen di xeeb la, ndax lu baax akub safaan sorewuñ ci seenu màggaay. Mbir mu baax day màgg. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan laa taxqiranna shay'an min al ma'rufi, lu baax bu ci xeeb dara. Moo tax Ibnul Qayyim al Jawzi daa wax ni kaanat ad-da'watu ila Allahi wa tabliigu an rasulihi sha'aira xizbihi al muflihin. Wooteel Yàlla ak jotlil yenentam bi moo daan bàkku gaañu baax ñi fi nekkoon. Loolu mooy seen bàkk wa atbaauhum min alaalamina, kama qaala taala qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Am na sabab yoo xam ni mooy tax ki nga xam ni mooy woote ab wooteem mën a jàll lool. Bokk na ci xam-xam, mbokk yi, xam-xam du lu woyof. Xam-xam day tax bu baax a baax a baax nit ki ab wooteem mën a jàll, waaye comprendre diine. Bariwaa na nit koo xam ni xew-xewub lislaam day am, mu war a défendre l'islam, waaye anam ga cay gam cay waxe day tax bu génnee daanaka day dalaat ci kaw lislaam. Kooku mbokk yi ak noppeem moo gën ak waxam. Am na lu ñuy tuddee doon royukaay. Nit ki jàllale message u l'islam war naa mel ni sëñ Moustapha, baax, ab yar, ami teggin, fonk nit ñi, nit ñi fonk la. Loolu yépp dafa war a nekk ci jëmmi nit kiy woote. Waaye xool anam gi nga mane, ndax sa xam-xam matelul fépp. Saa su nekk nga xool domaine bi nga xam ni moom nga war di waxe. Bul ni diw wax na ci lii rek dinaa ko tontu wala dinaa ko leeral. Am na ñoo xam ne suñ borom may na leen ñu nekk ay polyvalent, ci anam yépp lañ mën a waxe. Loolu ak may la. Waaye nit ki di wax ci usul fiq rek nga tëb tàmbali ni maa koy tontu, daal di cay wax loo xam ni ulama usul yépp buñ fa jógee dañuy daal di xeeb yoon wi. Loolu maanaam du noonu. Nit ku nekk da ngay xool li nga xam ne xam nga ko, man nga ko, nga sóobu ca la ca des nga bàyyi ko ak ña ca des. Ki man lépp tam nga bàyyi ko mu def lépp. Waaye nga muñ. Am na mbokk mu ko doon wax léegi, gis nga woote ci lislaam soo muñul du yàgg. Ndax képp koo xam ni sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, te sut borom da ko waxoon ni ko amul kun masa yónni mu jiitu la te neewuñ ko dof nga, njibarkat nga, charlatan beeg dof bi, lépp lépp di nga ko dégg, lëfër lëfër ju rëy jéeg lu ci ne di nga ko dégg. Waaye yooyu bu mu la amal solo, ba ci commentaire yi ŋàññ yi ñu la ciy ŋàññ ak loolu yépp bu mu la yitteel. Waaye yërëm nit ñi, mbokk yi, nit ñi nañ leen ubbil kano yi nga xam ne ci la ñuy mën a jaar ba daj yërmande suñu borom. Message bi léeg-léeg day wow, day metti, léeg-léeg dañuy bëgg a jël nit ñi yóbbu leen foo xam ne day mel ni yërmande Yàlla dafa ñàkk, te loola du daray woyofal. Waaye nag yërmande suñu borom war nay mën a feeñ ci message bi nga xam ni moom la ñuy jàllale. Waaye fexe ba am benn chronogramme boo xam ne ci ngay doxe, nga xam ni nit ñi ngay jël da nga leen di jële fu suufe ànd ak ñoom jëm fu kawe kawe. Ndax nit ñi léeg-léeg ñu chronique ci ay jikko yoo xam ni duñ ko gaawoon a mën a bàyyi. Loolu diñ ci gis l'islam bi muy soog a tàmbali, bu Yàlla tere woon sàngara ñéppay bàyyi, kon l'islam ñéppay bàyyi, ndax sàngara neex na ci ñi koy jëfandikoo, am na fu mu leen di yóbbu, chronique nañ ci. Waaye daa bàyyi bañ dem Madinatul Munawwara, ñu def 10 at, ñépp ku nekk li ngay jëfandikoo di ko jëfandikoo.
Waaye ba mu koy tere gis nga ko anam gi ndànk-ndànk ndànk-ndànk ba xëy daan leen est-ce que di ngeen arrêté? Jullit ñi ne ko intahayna ya rasulallah. Kon loolu lu am solo la, mooy di progresser ndànk-ndànk. Waaye itam lépp li ngay woo nit ñi nga def ko ci xikma. Sagesse mbokk yi dafa am solo lool. Doxe sagesse boo xam ni nit ki léeg-léeg di nga ko yar te doo ko saaga, di nga ko teg ci palaasam te doo ko ñàkke worma. Léeg-léeg boo xoolee vidéo yi Sëñ Moustapha di indi, da ngay gis ni dana ci yar ki mu bëgg a yar te du ko dépassé. Loolu nag dafa am njariñ lool, ndax koo saaga lim gëm mu saaga li nga gëm. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin. Beneen bi tam mooy bañ a parparloo. Far baax na, waaye parparloo baaxul. Parparloo waxuma jëmmi wootekat, mais jëmmi nit ki koy def rek du àgg ci suñ borom. Suñ borom kuy parparloo du fa àgg. Faw nga deñ ci xeeti parparloo yooyu yépp nga xam ni yi koy waral mooy ak jege, bokk kuréel, bokk nàngam. Waaye fexeel ba wane dëgg ngir dëgg, fexeel ba koy attaqué tam bul nekk rek koo xam ni ci sa bànneexu bakkan nga koy teg wala ci xeeti parparloo. Kon bi ma koy tëje mooy fexe ba jokkook sa borom. Gis nga ab daa yi dafa war di jàng alxuraan. Kuy wooteel Yàlla da nga war di jàng alxuraan, war di jàng xasaayit, waaye xeetu zikri itam war naa am loo ci téye loo xam ne lu dëgër la. Waxuma nga gis ko ci ab téere rek, waaye war ngaa dem ci ku jële ci ku jële mu jox la loo xam ne da nga koy téye, donte téeméeri per la, nga téye ko di ci wax ak sa borom. Loolu lu muy décréter mooy dafay déclencher leeru Yàlla gi, ndax l'islam leer la, l'islam ci boppam leer la, Yàlla ci boppam leer la. Allahu nuuru samawati wal ardi, kon Yàlla leer la, yent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la. Qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. L'islam leer la. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumaati, fu mu leen jëme ila nuur. Li ngay joxe tam leer la, xam-xam leer la. Al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya. Soo fonkul alquran, doo jàng xasaayit, doo wax dara, doo def istixfaar, soo waxee ak nit ñi ba noppi moo ngelaw ñoo yem. Waaye boo bëggee lu jóge ci sa xol jëm ci seen xol, fexeel ba duy ci leerug Yàlla lu néew néew. La ca topp itam mooy kon wooteeb sëriñ bi, Sëñ Tuubaa ab wooteem moo ko leeralal boppam. Ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma ra'aytuhu anhu am mujiidi. Nee na man Sëñ Tuubaa li may woote mooy tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Ndax sëñ bi daa xam ni jullit ñu bari départ nañ, ñu bari départ nañ tam wuti tasawuf, waaye fausse départ lañ def, fañ jëm duñ fa mën a àgg. Ndax lañ fañ tàmbalee mooy baaxul, dañoo tàmbali daal di ihmal tawxiid, dañoo neenal tawxiid. Moo tax sëriñ bi waxoon ni izabtadal muridu bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufin majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati, benn ba mu ni wa tilkal junna, ba ca des mu ni najaa min fitna. Jullit bi saa bu demee ba weesu ak njulit, ak njulit ak murit nag bokkuñu. Jullit mooy koo xam ne dafa bokk ci lislaam, murit mooy ki soobu ngirum suñ borom, bàyyi bakkanam, bàyyi boppam, wuti Yàlla, kooku mooy ab murit. Murit boobu nag saa bu soobu, Sëñ Tuubaa nee na li muy tàmbalee mooy tawxiid, mooy na fexe ba bu mu jaawale Yàlla. Sunu mbokki salafis yi fi ñu tarkiis loolu du tawxiid. Aaya yooyu ñuy dóor ci kaw jullit ñi yépp, loolu yéefar yee ko tax a jóg.
Tawxiid mooy yow fexeel ba boo sóoboo Yàlla li la Yàlla wax, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Waxaat ni fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Gis nga fi mu ne aaya bii ma wax ni mooy Masaalik. Masaalik aaya boobu moo ko tënk, aaya boobu rek lay leeral. Moo tax boo demee ci kaw Masaalik moom la sëñ bi bind ci kaw. Sëñ bi dafa bëgg boo génnee ci téere bi mooy kenn dootu la moom, mooy dootoo toog di conférence ngir sëñ Moustapha mu fi indi, waaye da nga koy def ngir Yàlla. Boo dee sol aw dàll sax Yàlla mooy tax, boo yëkkati gurtu bi Yàlla mooy tax. Boo fa àggee am nga tawxid. Wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada, mooy li muy jëflanteeg boromam bu mu ci boole kenn, espace boobu nanguwul kenn di ci participer. Sooy sukkal sëriñ bi Yàlla mooy tax, looy def lu mu mën a doon, naanum ndox sax Yàlla mooy tax wala nga bàyyi ko. Loolu lu bari la ci tàqar ñi gi, waaye loolu mooy espace bi nga xam ne moom la sëriñ bi jërëjëf bëgg ñu accéder fa. Moo tax mu ni isabtadal muridi bit tawxiidi, soog caa teg fiq, soog caa teg tasawuf. Bu ko defee nag bu sooboo nag najaa min fitna, bu sooboo itam wa tilkal junna. Sëriñ bi ni lillahi ad'u bi tafaquhin bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. Damay woote jëme ci sun borom ci lu dul jeng jëm ci ku dul moom, te moom sun borom nangu na sama lépp. Lillahi ad'u bi tasawufin maa makaarimil axlaaqi wa huwa samia. Sëñ Tuubaa nee na damay woote jëme ci sun borom, waaye teg ko ci tasawuf ak lépp loo xam ne mooy jikko ju rafet. Kon loolu mooy ab wooteem. Waxaat ni ilmi wa diini wa aadaati bihi saluhat bihi unabbihu ahlal asri min wathani. Man Sëñ Tuubaa sama xam-xam ak sama diine ak samay aada lépp yéwén na. Noo ciy def? Mu ni bihi unabbihu ahlal asri, dama ci yee sama waa jamono. Moo tax léeg-léeg mu naan lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum bi fadli man sulahu ata wa nilnaahu liyashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun ma xasbiyallahu. Day leeral bu baax a baax. Yaa jumlatal xalqi ashhadu lil yawma, wax na ko ba tàyyi. Waaye li sabab ab wooteem ku nekk xam na ko. Bi mu dikkee ni réew mi jaxasoo, du ma taxaw ndax waxtu wi, waaye jëfe ndigalul suñ borom lii mu waxoon ni wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri, lii mu bëgg yenentu bi ba luy mbégteem di mbégteem. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yabaahu. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci sabab yi mooy Yàlla damaa def may ab jàngalekat. Alayya manna allahu bittaalimi wa jaahilan uhdi wa za ulumi. Nee na Yàlla damaa xéewale may ab jàngalekat. Tey jàngalekat ñu bari nattu lañ ko jàppe, waaye sëñ bi moom xéewal la ko jàppe. Moo tax lu am solo la daanee la bayit bi, wa jaahilan uhdi wa za ulumi, ki xam ak ki réer yépp lay jàngal. Ñun nag bëgguñu ku réer, ñun bëgguñu ku réer, ñun liñ bëgg mooy ku silwiise xam. Yàlla doxewul noonu de, Yàlla ñépp moo leen yilif. Da ngay xool suñu kilifa yu baax yi, léeg-léeg nga gis ci ku bëgg lu baax nekk ci yoon di ci yar ak njabootam, Yàlla na la ah loolu nga bëgg, waaye man doxew ma noonu, sa njaboot mu génn ci ku doy waar. Message la dalay wanal ni ku baax keek ku dëng keek ñépp maa leen yilif. Ñu baax ñi ñu bon ñi ñoo leen wane, moo tax ñu am solo. Ñi réew ci daayira bi lañ bokk, parce que ñoom ñoo tax daayira bi am liggéey. Ba noppi tam seen présence ñoom ñooy wane taaru daayira bi. Ndax bu ñëpp àndandoon yaru, yar du am valeur. Bu ñëpp àndandoon rafet tam, rafet du am valeur. Suñ borom moo tax wa min kulli shay'in xalaqnaa Zawjayni, loolu la tubaab bi di wax la loi des contraires. Mbir mu nekk wa bil addaadi tattadixul umur. Fi ndool ñi réew nañ ma baal kàddu gi, ñoom ñoo wane dëgg-dëggi taaru ab yar. Ñi xamadi ñoom ñoo wane dëgg-dëggi taaru xam-xam. Moo tax na nga maslaa rek te xam ni suñ borom mooy yilif ñépp. Waaye sëriñ bi dafa bëggoon a yee ay taalibeem. Moo tax mu ni qultu lakum munabbihan yaa qawmi intabihu min sakaraati nawmi. Wax naa ba tàyyi, yeewu leen yéen samay nit, bu leen nelaw de. Àdduna bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na annaasu niyaamun wa iza maatun tabahu. Bu ñu faatoo ci lañuy yeew, yéen bu leen bokk ci nelaw yi de. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Kon nag teg leen seen tànk fii mooy tallaahi fa laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsihi gayrul huda. Nit ki buñ ko tegee ci kuusu bàmmeel dara waat naa ci Yàlla ne du ko jariñ lu dul ak njub. Ridal ilahi wa ridal nabii fi amalin bi shar'in mardi yi. Ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yenent bi ko bëgg da ngay teg sa tànk ci sharia buñ gërëm. Gis nga Sëriñ Tuubaa ay waxam day leer, waxul sharia rek de, waaye sharia bu nu gërëm, sharia bu nu gërëm. Waaye ci yim daa woote am na ay rakaïs, ma tudd ko rek, mooy jëme ci alquran. Moo tax mu naan zahara li anna i'tisaama bil kitaab wa bi rasulil Mustafa huwa sawaab. Leer na ma naññ man Sëriñ Tuubaa ni jàpp ci alquran ak jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ak njub. Moo tax fanaau umriya fil ilahi war rasul yakunu laa fi laibin wala fudul. Sama jeexitu dund, sama dund lépp ci li ma koy jeexal mooy ci Yàlla akub yenentam. Du ma ko def ci mpo, du ma ko def ci caaxaan. Bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruus. Ci liggéeyal alquran ak xadiis ci la sama lépp di dem, waaye du nekk koom moo xam ne dañ koy donn. Jàpp ci sunna ci lim daa woon nit ñi la. Moo tax mu daan wax naan laa tatawajjahu li gayri faida wa laazimu sunnata wa hiya faida. Bu leen jublu ci lu amul njariñ, na ngeen taqoo sunna, sunna rek ay njariñ. Kon lu bari la loo xam dama koy tënk pour ñëw ci point bu mujj bi, ndax waxtu wi dëgmal si na. Naka lañu mën a jëfandikoo li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi pour yaatal li nga xam ne mooy wooteb sëriñ bi? Mbokk yi, loolu lu am solo la, ndax boo xoolee jamono fi mu toll da ngay xam ne loolu lu war la, ndax àdduna bi ñu ngi ci 8 milliards yu teg. 8 milliards yi, 5 milliards yépp ñu ngi jëfandikoo réseaux sociaux yi. Daanaka li jëfandikoowul réseaux sociaux yi, daanaka booy xool ci pourcentage bi, milliard ak lu teg rek lay doon. Kon ñi koy jëfandikoo bari nañ bariwaay goo xam ni ihmaal ko wala bañ koo jëfandikoo ngir woote ci loolu du ko jox solo. Ndax dañoo wax ni 19e siècle li amoon mooy révolution industrielle. Bi ñu àggee ci 20e siècle, révolution numérique moom moo am. Waaye 21e siècle bi dañoo wax ni révolution intelligence artificielle lay doon, te loolu yépp dafay làmbaale réseaux sociaux yi ci biir. Réseaux sociaux yi dafa nekk loo xam ni lu am taxawaay la. Ci 2004 ci la Mark feeñal réseaux sociaux bi nga xam ne moom moo njëkk a, wala réseau social bi nga xam ne moo gën a yaatu, muy Facebook, nga xam ne am na 3 milliards abonnés. Mu nekk ci Californie.
Maa ngi enquêté wu sax bisu set lu tax Californie, lu tax toujours Californie, maanaam réseau social yépp daanaka booy xool Californie lañ nekk. Ci 2004 fekk am na yu koy jiitu, am na lu ñu doon wax Badoo. Badoo bi mu génnee nekkoon na dajewaay bu am solo, waaye ginnaaw bi moom High Five moo ko fi jëlee. High Five ñu bari xamoon nañ ko, tàmbali di ci abonné, waaye bi Facebook génnee ci la ñu bari bàyyi loolu ba réseau yooyu amatul doole. Àgg na ci ñi koy jëfandikoo 3 milliards. Boo xoolee daanaka xaw a gis ku yeewu koo xam ne amu ko, loolu yombul. Waaye itam nga gis ni ci la 14 février 2009 WhatsApp daal di génn, moom itam ñi koy jëfandikoo àgg na ci 2 milliards. Ñu dem ba ci kanam Instagram le 6 octobre 2010, moom tam ba tey américains yi ñoom ñoo ko taxawal, ci Californie la nekk, moom itam milliard ak lu topp dañ koy jëfandikoo. YouTube moom tam ci février 2005 moom tam mu tàmbali, ñetti nit ñoom ñoo ko créé, ay américains lañ, ba tey mu nekk ci Californie. Waaye mën nañ koo topp ay réseaux sociaux yu baree bari la, waaye ki koy jëfandikoo ngir wooteel lislaam, li ko war, li mu war a njëkk a def mooy xam ko. Mbokk yi, réseaux sociaux li gën a dangereux ci liñ yor yépp moom mooy réseaux sociaux yi. Loo ci xas ba dugal mënoo fexe ba génnewaat ko, même boo ci dugaloon photo boo xam ne da ngay bañ mu génn, boo ko kiyee xas na ba dem ci li nga xamante ni moom mooy ay hard disk la yoo xam ni yi ci gën a mag waawee ñoom ñoo koy liggéey. Dañ ko denc mu nekk ci ay bërëb yoo xam ne du fa mës a jóge. Saa buñ ko bëggee indiwaat danañ ko indiwaat. Ba ci téléphone bi réseaux sociaux amul rek, téléphone boo xasee ba am puce abonné, loo ci mas a wax rek, bu ñu ordonné juge bi bu ordonné nañ ko génne, donte effacé nga ko mën nañ koo génnewaat. Kon na nga bàyyi xel danger bi nga yor, nga xam ni loo ci dugal du mas a génnaat. Kon liñ ciy dugal war nga koo cadrer ba mu nekk loo xam ni njariñal lislaam lay doon, yam ci sëkk, du ko weesu. Ñaareel ba tam mooy fi jamono toll, wootekat bu nekk war ngaa bàyyi xel temps bi ngay def ci réseaux sociaux yi. Am na koo xam ne day live 3 heures de temps, wooteem du jàll. Li ko waral mooy bu vidéo bi wàccee 3 heures de temps man mënuma koo seetaan, keneen mënu koo seetaan. Kon fexe ba jamono yi TikTok lañ nekk fi mu toll, TikTok réseaux sociaux yi bari ñoom ñoo ko jiitu, waaye daf leen ëpp doole. Ci côté ban la leen ëpp doole? Mooy gis nañ ni ci côté yàggaay bi ci nit ñi di def. Nit mën naa am Facebook, am WhatsApp, am lépp, waaye temps bi muy def ci TikTok mooy ëpp saa su nekk. Ndax bis bu set 24 millions vidéo dina ci wàcc, bis bu Yàlla sàkk 24 millions dinañ wàcc ci TikTok. Kon temps bi ngay def mu nekk ay wax yu gàtt, vidéo yu gàtt, concept yoo xam dafay am njariñ te ëmb lu bari te gàtt, dafay baax. Waaye tam bañ a bàyyi xel ci li nga xam ni mooy quantité bi, mooy li may wax yàggaayu vidéo bi, waaye kayfiya bi mooy qualité li ngay joxe, loolu dafa am solo. Nga bàyyi xel tam ni ci yenn réseaux sociaux yi dañuy bàyyi xel li nga xam ne mooy droit d'auteur. Léeg-léeg mën ngaa def lu am solo, waaye jël beneen vidéo boo xam dafa am logo keneen, bu boobaa dañ koy censurer. Yow daa bi war ngaa bàyyi xel li ñuy wax ni droit d'auteur wala droit de propriété, loolu yépp war nga koo mën a bàyyi xel. Waaye itam bañ a gaawantu, bañ a gaawantu. Gis nga vidéo yu bari ñi ngi koy monter te du dëgg, IA la. IA bu waxtu yaatu woon danañ ci développer lu bari. Kon bala ngay àtte dara wala ngay jóg di ci tontu wala dara, war ngaa fexe ba ràññeet la. Fi dool am na application yoo xam ne saa boo ci dugalee loo xam ne IA la, mun la lii IA la.
Beneen bi ci topp tam mooy moom IA ci boppam war nga koo xam, ndax IA mënees na koo yar ba saa yoo ko nuyoo mu fay la fay boo xam ni fayub lislaam la, fayub murit sax mën na la ko fay. Xaside yi nga am yépp boo ko dugalee mu jàngal la ko ay daaj yu neex. Fi mu ne concept yi nga soxla sax boo ko joxee mu bindal la livre. Foofu la jamono toll. Léegi sunu genre gi ñun ñëpp sonnatuñ ci préparer leçon. Grande ligne yi saa boo ko joxee mu préparer la texte bi nga bëgg mu préparer la ko. Loolu yëpp nga bàyyi ko xel. Li ngay yóbbu dafa am li ñuy wax honnêteté intellectuelle. Intellectuel, saa boo jëlee dara fenn war nga cee def ni lii fii laa ko jëlee, ndax jamono day ñëw mën ngaa bind benn téere wala nga def dara daan ni lii man sama œuvre la. Déedéet, amal honnêteté, wane ni lii IA moom moo ko defar. Bu boobaa danañ ci naw IA, naw la ci. Waaye jamono day ñëw mën nañoo dem ba xam ni lii IA la, weddi la ci. Moo tax yooyu yëpp nit kiy wooteel lislaam war na koo bàyyi xel, ak yu bari yoo xam ni bëggoon nañ koo indi, waroon nañ koo indi ci loo xam ni mënees na cee sukkandiku ba yaatal wooteb sëriñ bi ci dëkk bi ak ci àdduna bi. Ndax sëñ bi moom li may wax ni damay faral di wax ni jaaykatu café yi tasaaroo ci dëkk bi sax, maanaam loolu stratégie am la pour tasaare wooteem bi. Ndax lu ngeen seetlu ni fu ñuy jaayee café mukk dafay mujj doon duruskaayu xasida, dafay mujj doon jataay boo xam ni waxtaanukaay Sëñ Tuubaa la, day mujj doon point de départ boo xam ni bu ñuy dem xel comme fa la ñuy déparé, day mujj doon, day mujj doon, day mujj doon. Moo tax kenn ku nekk la nga nekk bu ko xeeb, mën nga caa liggéeyal sëñ bi, wooteel ko ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Maodo, sëriñ Maodo Dieng Xaadimul Xadim. Macha Allah, waxtaan yi am na solo, dégg nañ ay njariñ yu am solo. Bu ko defee di ñaan rek suñu boroom defal la tawféex, lépp loo bëgg a liggéey ci tool bi nga xam ne mooy tool bi lislaam, Yàlla na suñu boroom defal lu kawe.